Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay doole yi bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Bëre leen nooy bëre leen, laale mbaaxu góor la. Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu.
Ay ca mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum askanu Gambia ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyu fii ci QTV di First Private TV indi Gambia. Amaan mbégte ak kontante bu baax a baax ngir teewaat tey fas yéene àndaat ak yéen seen programme bu mag bi di bëre bi. Xam ngeen ko, saa su ne ñu ci ànd ak yéen di leen bégal ci li nga xam ne moom mooy sunu aada ak sunu cosaan, muy bëre bi. Xam ngeen ne nag saay bu ñu jàkkaarloo ngeen dañuy bég, ndax nag ñun ak yéen ñoo bokk lu ñuy bégee, muy làmb ji. Waaye mbokk yi, balaa ñuy sori, ñu nuyu njiitu réew mi, His Excellency Président Adama Barrow, ak mboolem government bi. Di nuyu bu baax Minister of Youth and Sport, nga xam ni moom ci moom lañ bokk, muy Bakary Waay Badji, ñu ngi koy siyaar di ko ndokkeel bu baax. Di nuyu itam Sport Council, Gambia Wrestling Association ak mboolem association bu nekk ci làmb, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di leen bëggee. Amaan mbégte bu baax a baax a baax ngir àndaat ak yéen seen programme bu bëre bi. Xam nañ ne yéen a ngi koy topp, mu di leen bégal, te loolu lañ ci am. Moo tax nag saa su ne ñuy fexe ba ngeen di bég, di xam li xew ci réew mi, loolu ci la bokk. Mbokk yi, ñu nuyu bu baax a baax promoteur yi, di nuyu manager yi, di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci làmb, stakeholder yëpp nuyu nañ leen, ñaanal leen jàmm ak salaam bu baax a baax. Buñ ne làmb nag, ñaara ko seq, keneen ku mu doon da nga ciy jàpp, mooy mbër mi bëre ak ki ko fay muy bëre, muy promoteur bi. Ñoom ñaar ñu seq li nga xam ne mooy làmb ji. Leneen ñeneen ñi ko wër yëpp dañ ciy jàpp ngir mu mën a nekk. Moo tax ñu bokk bëgg-bëgg, te lu ñu mënta séddoo faw dañ koy sédd, dañ koy téye, dañ koy bokk. Loolu moo tax tey ji ñu nuyu mbooleem promoteur, waaye di nuyu mbooleem mbër buy takk ngemb ak bu ko tekki yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa ne daal bégg ngeen, waaye mbokk yi, tey programme bu spécial laa leen di indil, boo xam ne yaakaar naa bu ngeen ci bàyyee xel topp ñu, di ngeen xam ne làmb ngi dox ay jéego. Nee naa leen làmb du ak maas dabante la, waaye saa su ne ak la cay xew. Ba tax na tey ma seeti ñoo xamante ni yaakaar naa ne su ma leen présenté di ngeen kontaan, ndax dañoo bokk ci làmb. Bokk ci làmb nag weesuwul nga nekk di dund ci làmb ba xëy na da ngay tëgg làmb. Loolu fa la bokk ci làmb mën a yem. Mbokk yi, tey programme baa ngi noonu, waaye ginnaaw bu ma seetee Forever Friends ba noppi, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy seen jubluwaay ak seen tolluwaay tey ba ñu bëgg a tëgg làmb. Moo tax tey damay ànd ak ñoom ñu gunge ma ci programme bi nga xam ne mooy bëre bi programme. Dinaa seeti ñenn ci ñi nga xam ne ay fans Balla Gaye lañ, ndax xam ngeen ne làmbi Balla Gaye ak Gris Bordeaux yegsi na on the 7 bii ñu jëm la. Ba tax na am na ñoo xam ne Balla Gaye rek moom lañ gëm, Balla la ñuy nooyee, te ñu ngi waaj ngir dem Sénégal jàppale ko ci combat boobu. Moo tax dinaa seeti ñenn ci ñoom, ku ci mel ni Modou Ndiaye dinaa ko seeti, Jebel Touré dinaa ko seeti, dinaa seeti tam président fans club bi nga xam ne moom la Balla family am fii ci réew mi, dinañ ko seeti, ak mboolem koo xam ne rek takk nga ci Balla Gaye, dinañ la seeti.
Ayca, kon mu ngi noonu. Kon mbokk yi, lii mooy programme bi nga xam ne moom la ñu fas yéene am tey fii ci fi nga xam ne moom mooy kër sunu xarit, sunu soppe Assane Kébé. Xam ngeen ne moom itam ci làmb la bokk, di journaliste boo xam ne macha Allah, bu waxee nga xam ne ku xam làmb la, ñu tuddee ko sax làmbalok. Loolu nag fa la xam làmb yem. En tout cas kon ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel soxnaam ak waa këram yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Xoreja Diop, Jóoba Juba, ci loo ne?
Waagaan, fay naa la suma chéri.
Nam naa la.
Fay naa la lool.
Chéri boo xam ne daal man understand ma, chéri boo xam ne du añ, du reer, du ndekki, du fóot. Ay man bi chéri sonal na ma. Waaye nag ay ca amul problème, noonu laa ko bëggee.
Chéri bu yàgg la.
Chéri bu yàgg la. Kontaan naa ci yow.
Ñoo dina kontaan di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñoo seetaan jamono juñ toll nii si QTV, di kontaan si sa programme yi mbor bi. Mu nekk loo xam ne lu ñu yàggaa toppa la, te nekkut fii foo ñu gis dang ñuy teral, sigil ñu. Yow it di la ñaanal jàmm ak tawfeex bu baax a baax a baax, ak képp koo xam ne mu ngi ñuy topp bàyyi xel.
Tey kontaan naa. Yow yaa jiite Forever Friends. Dama bëgg nga wax ma tuuti ci Forever Friends, naka la sosoo. Mos nañ cee cof, waaye dama bëgg ñu gën ko yaatal tey, ndax tey li ngeen nar a def ak li ñu nar a waxtaanee, yéen yéenay programme bi tey. Lu ma ci yokk rek dama ko cee yokk, waaye yéen yéenay programme bi, te loolu nag moo ma war. Kon tey jàpp naa ne maag waa Ever Friends, Forever Friends la, te ñoom ñëpp ku ci ne dina wax li nga xam ne moom mooy jubluwaayam. Waaye damay njëkkee ci ki nga xam ne man ak moom ñooy def programme bi tey. Xoreja, Forever Friends mooy lan?
Waaw, Forever Friends nag, Waagaan, soo ko déggee, ñun nag jigéen ñuy dox si làmb lañ. Man soo ko bàyyi xel, man radio présenter la. Damay liggéey si rajo.
Leer te yàgg.
Te yàgg fa. Dooree si place yu baree bari, ba tey Yàlla def li mu def, mu door si 13 at, ñu ngi si media bi. Ñu nekk si loolu tamit, bee suñu waat tamit si làmba. Ñu yàgg fa depuis time yi Seex DVD. Ñu ngeen ñëw si làmba, dem mbapati Kunkujang bi. Ñu ngi woon si làmba, dem ba Basse, ba Farafeñe. Yooyu yëpp dem nañ fa làmba. Mu nekk loo xam ne kon ñun yàgg nañoo dunda si làmbi Gambia.
Yow yaa dund loolu wala yaag Forever Friends yéen a ko dund? Ndax man li ngay wax nii, Xoreja, loolu lu yàgg la, te maa ngi fàttaliku sa taxawaay bi nga ci amoon.
Waaw, boobu noonu man maa ko daan dunda. Time boobu maa ngi doon def si làmba si report, di ànda see ñoom Adja Badji, ñoom Mata Koma, ñoom kii nii naka Mama Fall. Ñun ñoo nekkoon jigéen ñi nga xam ne ñoo dooroon làmbi Gàmbi. Di fa dem di wóor di def lu nekk si làmbi Gàmbi. Ba buñ ñëwee nag si la yeneen promoteur dina yokku. So si lañ toog ñuy gis ne dañ daan ñëw di fekka ay nit, promoteur di tëgga làmba.
Ok, baalal ma balaa ngay romb. Ana Xoreja, ana kii Mama Fall, ana keneen ko fi tudd Mata Koma?
Adja Badji.
Ana Adja Badji, parce que Mama Fall xam naa ne mu ngi ci fédération bi, waaye Adja Badji, Mama Fall, ñooñu ana ñu?
Waaw, Adja Badji moom léegi mu ngi sëy. Njaboot bi téye ko fa, mu bàyyi fi media. Farata la. Mata Koma tam mu ngi si ba tey. Waaye after moom itam dafa jël break, def own business am. Waaye ñun ba tey ñu ngi si làmba. Den si lañ jël kuréel boobu nag, ñu war bokkaat si, ñu tuddee suñu boppa Friends Forever. Waaye Friends Forever. Waaye Friends Forever bi nag mu ngi sosoo buñ toogee di seet events yi, di toog si làmba, di dunda si làmba, di dunda si làmba ba egg si tey. Ñu toog ne à la promotion dafa am kum daan indi mu di ko liggéeyal. Waaye ñooñu ñu daan indi woon xamuñu woon naka la làmba di dundee. Waaw, xamuloo promoteur foo ko war a teg, kii cër bi nga ko war a jox, respect bi nga war a jox kii. Ñu toog, Champion Sound war a tëgga big event, tuddee ko woon Second Lady bi. Ñu am mu def open press bi si Jakaranda. Ñu toog man, Fat Sarr ak Baby G. Ñu ne why not, lu ñii di def ñun ñu try ko. Ma waxaa Champion Sound, mu ne ma soo leen ko munee dee, ma fay leen. Waaw, caajuñ ko de. Dañ ko ne loo am jox ñu.
Moom da ngeen ko éene woon pour ñëw téyel ko bis bi, organiser ko ko ba mu nice.
Teral ko bisam. Loolu mooy woon.
Waxu leen woon ay fay ay yéen ñi amoon yéene bu rafet.
Amoon yéene bu rafet, ne ko li nga tuddee moo rëy. Soo ñun dañ bëgg a teg ne wane suñu bopp ne ñun jigéeni làmba mun nañ dara.
Dama la interroger ci biir stadium bi, nga ne ma am na yenn promoteur yoo xam ne da ngay tëgg làmb, dañuy tëgg làmb ba pare perte, yow yaay génne sa xaalis fay. Mu mel ni kon fay boobu mu neex ak mu naxari, ku nekk su programme bi jeexee da nga am pour fay ko. Léegi naka la ngeen mun a organiser seen bopp ba nga xam ne da ngeen di charge, ngeen am seen own price boo xam ne promoteur buy ñëw ci yéen dina xam ne nangam lay fay? Su boobaa lii kees gee ko moom, lii da ngeen koy séddoo wala lu ngeen am rek da ngeen koy pàccoo noonu?
Ma wax la leen, man su ma duggee si event ba event bi door, ba si diggi event bi, damaa xam ne promoteur bi daan na wala daanuwut. Waaw, parce que yàgg naa liggéey si lu mel noonu. Si moment bi balaa event bi di jeex, si lay oo suma gaal si ne leen nañ am meeting. Fekk ñëpp toog nañ ba dal.
Ma ne leen ñaan naa leen teraanga, promoteur bi lim ñu fay ñu jël ko, kii dafa daanu.
Nii nga leen koy waxee?
Waaw, te dañ koo nangu.
Ñaata promoteur bi daanu?
Bari na.
Mun
De munu bari na. Óor na Yàlla bari na. Mbitem promoteur liggéey ba pare jël xaalisam buub ñibbi, ñun ñu toog di ko xaar.
Mu dem ak
Mu dem ak xaalis bi, ma kool ba sonn uyun, ma àndaa xale yi dem jël xaalis place fay leen, ñoom ñu ñibbi, man ma toog. Promoteur bi toog bi waxtu bu ko neexee mu ñëw fay ma, ma jël xaalis dugal ko suma poos. Risque la, parce que tey soo bàyyee làmba nga dem, nga ne suma yaay ne maa ngay dem si place, sooy ñibbi liggéey moo la fa yóbbu, war ngaa yóbbu dara, parce que danga ne Xoroja daf maa fay. Sa yaay daf laa bàyyi ne la ah kon de Xoroja ngi laa fay, kon tey suma doom bi ëllëg su xëyee suba responsibility bi moo ko war a am si temps bu ko Xoroja di fay.
Kon yow lii lépp may nga may wax ni yëpp mooy bëgg-bëgg la daal, bëgg-bëgg bu ngeen bëgg làmb.
Waaw, bëgg làmba la.
Passion, bëgg bi, maanaam bëgg bi.
Bëgg bi, cofeel gi. Voilà, lu si gën a neex ñii fan naa ñii yëpp dañ beetu. Man dama liggéey saison ba saison jeex, ma dem wasin. Ku ma si kool ñoom ñii yëpp, ku ma si kool da nga tiit.
Ci guddi gi.
Last event bu ma liggéey stade la, déggoo ma de, Luc Nicolaï oote fii Serekunda West jàkkaarloo, mu ne ma ah soxna si naka la, ma ne ko bilaay tey munuma.
Déedéet, doo mën.
Tey munuma. Ma xëy loon di ba dem, Yàlla ne ma dem office sax de, dem ba liggéey si diggante bi ma dem lopitaan wasin. Ñoom gurum géwél gi nii tey di tëgga, Papa Ndiaye nim si Yàlla, Yàlla suuf sedd si kawam, gomu ko. Dafa ñëw ba suma kër faana, ñoom ñëpp ku nekkaa doon kool naan xale bi mut na wala mutut. Loolu ko war a bëgg a làmba rek pour làmba dem.
Mu ngi noonu, Xoreja Joob a ngi noonu ànd ak Friends Forever. Yaakaar naa tey waxtaan dina gën a yaatu, ku ne dina yëkkati kàddu, waaye balaa loolu, comme ci làmb lañ nekk, ma jox leen yenn combat rek ngeen seetaan ko ñëwaat. Moo xam ne xam na miin na fii, bëree na feek ñu bëree bëri. Tey jii nag yow tamit nga bëgg am dara ci kawam. Ñu ngay lewaatoo, Volume dóor na, Volume dóor na, moo xaw a siggi tuuti. Ndigal Fall moo xaw a ëpp tuuti, waaye moo gën a gàtt. Aywa, Ndigal Fall, Volume, Ndigal Fall, Volume, Ndigal Fall, Volume, Ndigal Fall. Laa ilaha illallah, xawoon naa jeex de, xawoon naa jeex. Waaw waaw, Ndigal Fall daan na Volume. Yow jëlal ma lii, xale bi, yow xale bi fan la jóge?
Moo ngi noonu gone Kanifing United bi moo war a daje ak Caat bu tàngee mbooloo Ama Docteur. Xale yi jàppante nañu. Aca docteur ngi dóor. Moo wan ginnaaw waa fekk. Combat ba jeex na. Aca ñu déglu def nii.
Waaw, Gaas day jël gisuloo, ay jàppante am na, da koy daan, da koy daan. Laa ilaaha illallah.
Eumeu Sène jàpp na Gaas, Gaas
Eumeu Sène jàpp na, añ na ko ba jàpp ci ngemb li.
Jàpp na ko ba jàpp ci ngemb li.
Waaw, fi mu jàppoo, waaw, jàppoo. Wër nomba, wër nomba, da koy daan, daan na ko, daan na ko.
Daf ko nax.
Laay daf ko nax. Oh, Gaas, Gaas bëre na, Gaas bëre na. Ayca, mu ngi noonu, dañuy dellusiwaat rek ànd ak Xoreja ba tey, comme ni ma leen ko waxee woon rek. Xoreja, léegi nag ak ngeen fi nga xam ne foofu ngeen di dooree di wane seen bopp, ndax Forever Friends biñ ko commencé dégg yàggul, promoteur ñoo xamoon tur bi, waaye ñu bëri dañ leen di gis ci làmb nii rek, waaye xamuñ li ngeen represent wala boog sax seen rôle ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi. Donte gis nañu promoteur bu ñëw ngeen ànd ak moom, flag yi buñ koy présent, yéenay taxaw, yéenay ja nekk ci bunt bi, yéenay gunge borom flag yi, yéena leen wax ku nekk fu muy toog, mu nekk lu nice. Ñu bëri dañ jàppoon ne rek comme bu ngeen paree rek ku nekk la nga ca am nga dugal ko sa poos, ngeen tasaaroo ñibbi. Yenn saa yi sax ngeen tojante ay bopp, yenn saa yi sax nga gis koo xam ne da ngeen koy oo du ñëw. Yan problème ngay jànkuwanteel ci Friends Forever, lan la?
Si biir Friends Forever, gaw ma ko. Yenn saa yi nañu jàppoon na pemba.
Jàppo boobu laa bëgg a xam lan la.
Lii dina am, dañ organise lii, lii dina am, xam nga déedéet duñ ko defee fii, fii lañ koo defee, xam nga, especially tamit soo téyee xaalis, xam nga lii la war a jaar, yooyu noonu yëpp mbiri jigéen la. So si loolu noonu lañ doon Dañ dee gën a jàppante daal, waaye suñ paree ñooy àndaat ñibbiwaat, ñooy jëlaat.
Yenn saa yi ma gis ngeen ñëw ak asu bi, comme takk sol ay asu bi yu nuru, yéen a koy jënd wala?
Ñoo ko jënd, lépp lu ñuy def ñoo ko jënd suñ bopp.
Sañ bi dagg nga ko ba pare?
Waaw.
Ci turu kan nga ko dagg?
Waaw, dafa nekk title bi dafa nekk Friends Forever, waaye man maa nekk di
Promoteur.
Waaw, promoteur holder.
Loolu leer na. Léegi dañuy seetaan léegi ban ñaata yan combat nga tëgg sax?
Waaw, fu mu nekk nii nag ñun grand combat lañ taxawagum. Monday fii ba Monday incha Allah nañ dégg yeneen i combat. Ñu taxawal Big Show, mu nekk koo xam ne wax dëgg neex Yàlla, di jaajëfal manager bi booy ñoomi, buñ ko soxlee yombal la ñu ko. Ñu taxawal diggante Big Show ak Robel. Pape Jola tamit yombalal nañu ko jaabang, ñu am Robel.
Léegi Big Show ak Robert ngeen taxawal?
Big Show ak Robel.
Pour grand combat.
Grand combat.
Waa, xam nga ne combat bu doy waar la taxawal.
Waaw, man nag after bu ma leet li si laa soog a xam ne rawans la, parce que ndeke gars yi laalee woon ne à la promotion moo ko tegoon ba dégg naa Big Show mu naan gàllaaj baa ma téye ak boot yaa métti woon nag, dama appuloo woon nag. Mu nekk loo xam ne buñ ko tegee mboori seen boppa dañ kontaan, te ñun see sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que buñ ko taxawalee ñëpp a kontaan, ñëpp a ko apprécier, because ñu ko doon dox bari nañ, waaye Yàlla daf ñu ko may ñun.
Am na ñeneen ñu ko doon.
Waaw, am na yeneen promoteur yu ko doon dox.
Waa, kon taxawaloon ko jëf.
Kii defe na booy ñëw mi rek ay kaayam kenn mënu ko wóor.
Xanaa xaa dafa seer, mbëri dañ seer.
Yii mbori léegi tey dañuy laaj o bëggoon a tega sax dem tegi mbori jigéen sa, waaye aw ma.
Jigéen.
Xëy na boobu dina yomb, waaye mbori yomba métti woon na.
Ah, métti woon.
Métti woon na trop, waaye sant Yàlla ba mu bari bu mu taxawee. Te bu mu taxawee tamit mbër yu bari ñoo ko dañu ofa sax.
Naan leen ñëw leen ma tëgg.
Ñëw leen ma ngeen fay ma temps ma bëreel leen. O am na keneen, am na ñoo xam ne sax ñu ngi wax ne luñ leen fay rek ñu bëreel ñu, because ñun dañ gis, waaw, dañu gis naka la ñoo liggéey si làmba te dañu bugg a jàppale. Soo noonu la nekkee, kontaan nañ si ñoom torop, leen jaajëfal.
Du garaaw ñu seetaan ni ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk combat bi nga xam ne amoon nga ko am ci ndam, ñu xool seen état de forme ak li nga xam ne moom la ñuy démarrer ci biir làmb. Ku wax Big Show xam ne moom mbiru arène la, mbër la moo xam ne bu jógee sanc ba kenn du des. Gis ngeen combat bu mujj bi ni mu def Serekunda Westminster Stadium. Waaye ku wax làmb boo ne Jaabang foog nga tudd Robert, ndax ku ne xam ne ne xale la boo xam ne ñëpp bàyyi nañ ko xel. Last combat am diggante mook Jordan, gis ngeen keroog na mu def. Kon jàpp naa ne ñooñu grand combat la boo xam ne jàpp naa ne réew mi yëpp a ko soxla. Képp koo xam ne ba xam nga làmb rek soxla nga ñaari xale yi. Ñu seetaani seeni combat dellusiwaat léegi léegi.
Doonu leen kuy ñaaw juddu bu rëy ndey ak baay moon njaay foo toog ma way ku mel ni man way juddu bu rëy ndey ak baay fu la fayda borom a koy moom. Ana waagaan ne leen waagaan, ana waagaan, ana waagaan, QTV wal ma waagaan.
Combat ba départ na diggante Tonnerre ak ki nga xam ne moom mooy Robert bu Jaabang. Tonnerre door na daan xëy, xeex nañ ca kaw, xeex nañ ca kaw. Tonnerre jàpp na. Tonnerre ak Robert jàppante nañu ca kaw, jàppante nañu ca kaw. Oh, jàppante nañu kaw ca kaw. Ku kor sa morom mën ngaa xeex. Xar jëppel la ko bëggoon def, mu ngi koy oh oh oh, laa ilaaha illallaah. Ay waay, Robert daan na Tonnerre rek. Yàgg naa taxaw fii, yàgg naa sëgg fii bëre. Mbaa xam nga ni tey li ci dina xeex.
Li ci dina xeex.
Waa, dina xeex.
Waaye bëree lañ ko xamee woon.
Parce que xam nga lu tax muy xeex? Ngeen jàppante, ku ne jàpp sa ngeen bi moroom.
Loolu mooy fooram. Keroog jàkkaarloo ba dee nee na Big Show ne jàpp ak li ci Big Show ngay door waaw.
Mu ngi noonu, gis ngeen xale yi. Man nee naa leen lii combat réew la, combat la bu doy waar. Xam naa ne daal fi ngeen jaar baax na, te ñii ngeen tëgg ñëpp a ko soxla. Kon jàpp naa ne grand combat bi bokk na ci grand combat yi gën a neex bu sisin bi ubbee, ndax ñëpp a koy xaar te dina bëri ay coow. Waaye nag làmb la, na coow am, na weerante am, waaye na lépp jeex ci jàmm. Jàpp naa ne daal ñi nga xam ne xam nañu làmb di ko bàyyi xel, xale yi seen grand combat jaadu na tey neex na. Revanche la nag, parce que bëree woon nañ, waaye nag teewul bëree wuñu woon grand combat. Kon tey bu ñu bëree grand combat yokku nañ ci diggante bi, te ku yokku cere di nga dolli ñeex. Waaye Forever Friends ñii ñoo yokk cere dolli ñeex. Léegi combat bi Kan moo la ko waxal? Kan moo dugg sa biir mind ba waxal la combat bi tamit? Wala Assane, Baye Assane a fa jaar?
Yee, làmbaloog bi.
Moo fa jaar de.
Moo fa jaar de, di ko gërëm, di ko sant ak Paate Ñing.
Ah, kay, yow ñi ngay wax noonu ñoo ñooy làmb.
Ñoo amee yooyu.
Ñoo amee yooyu. Ok, léegi mën nga ma wax ci yeneen combat yi nga xam ne yéen a ngi koy dox?
Am fu mu nekk right now, ñoom rek ñoo ñu ko mën a wax, because lu nekk secret la si ñoom. Comme ñun ku nekk dañ la jox sa rôle te bëgguñ koo dab overtake, because fu mu nekk nii ñoom dañ leen jox responsibility boobu. Ñun luñ jot si ñoom moo nekk feedback, kaay leen ñu sign, ñu joxe petit contract, den suñ paree ñun ñu toog téye suñ bopp.
Lamb poos tëgg ko dafay jafe. Tey wax nga fi sànq ne ñu bari dañuy tëgg, daf lay leer ne ñii dañ daanu, te xam naa ne la leen daaneel xam nga ko te doo nangu, doo ci nangoo jaar. Yan pexe wala yan matuwaay nga jël pour bañ a bokk ci?
Waaw, xam nga tey lu si gën a neex, danga wax ak mbër mu ne la lu ma laa indil, bés ba du la indil. Event su jaay boppam jàkkaarloo la, jàkkaarloo su jaayee boppam rek xam ne event ba Yàlla na la suturaal, loolu rek la.
Ñaata jàkkaarloo ko?
Naa def benn jàkkaarloo bu mag, den suñ si paree ñu am rajo yi comme ni nga ko daan defee.
Jàkkaarloo bu mag bi open jàkkaarloo la?
Dee du nekk open jàkkaarloo, dañoo njëkk a def ticket bi comme ni nga ko daan defee, ut place bi yëpp wax ko, den ñu jaay bés bi. Den si diggante bi su fekkee ne jàkkaarloo bu wane na boppam, nañ def benn open press boo xam ne open lay doon, te tamit ñëpp dañ koy xam ne fii tey ñii ñooy tëggal yi.
Li ma bëgg a wax foofu rek mooy mbëri loo saay nag ñoom jàkkaarloo bi, danga ma defal jàkkaarloo ñaar wala ñett wala yooyu ñoom paatee ko.
Yii yooyu fédération bi lañ koy signé boobu noonu, parce que fu mu nekk nii moom ay kaay jàkkaarloo daa dot dëkk bi.
Toj na dëkk.
Toj na dëkk bi. Kaay jàkkaarloo bi daal, signé ma signé rek. Waaw, signé ma signé rek, loo riit ñu riidal la ko ba mu lifin, nga jàkkaarloo, nga sign. Soo signé ñu d'accord, suñ jàkkaarloo si loolu, nga dem doxi sa soxla, ma doxi sama soxla. Su ma la ooyee ne ñëwuloo, ma joxe waa report bi si fédération bi, ñu wane ne yow lifinuloo, bés ba su jotee lu ñu war a dog si yow ñu delloo ñu ko.
Ñu delloo leen.
Waaw, ñu delloo ñu ko.
Suñ ne Forever Friends war a tëgg làmb, xaalis war a dugg, foog nga am ñoo xam ne dafa am lu leen di tënk. Wax naa la fi sànq ne amu leen baaj, ñu ne amuñ baaj, amu leen lu leen liyee, lu leen tënk. Léegi kum neex rek nga ñëw ci pelu si bokk.
Demewut noonu de, day yomba.
Day yomb de.
Dañ lay monitor, monitor yu baax, yu set, yu leer. Waaw, doo topp rek dugal.
Topp rek dugal.
Anti Munaas bi suñ ko dugal dañu xam ne dafa am responsibility. Anti Lala the same thing. Faat Sara ngay xëy, yaajee ngi nii, ñoom Mabaleng si biir, Mata Koomayem fa, Faatu mu Asan, yooyu noonu yëpp. Waaw, ñoom jabari Ela sang si biir. Jaara. Assane Kebe magam bu góor fan yii la defaat nii sax, parce que dañ gis ne comme like ñëpp a ngi si biir, mu jël jabaram teg ko suñ loxo muy Kumba. Understand nga? Ñoom Mabali, ñoom Aysatu, ñëpp a ngi si biir.
Garaaw, bàyyi ma waxtaan ak ñenn ñi nga xam ne toog nañoo ak ñoom, ñu bokk ci programme bi, bokk ci li nga xam ne moom mooy Friends Forever, ñu waxtaan ak ñoom, ñoom it seen idea lan lay doon léegi léegi.
Baboy dafay dóor ba pare toog ci tànk yi.
Bébé Balla looloo ko jaaxal.
Waaw, looloo ko jaaxal.
Lu Baboy wàcc ci tànk yi moo jaaxal.
Moo jaaxal Bébé Balla, te buñ ne renkum rek combat bi dafay jeex. Waaw. Xaw ma fu Paate ne waaye nokkeetul.
Keroog nag ci jàkkaarloo bi nee na ko mag nga.
Fu kàbbu nekk waaye noyeetul ah. Waaw waaw. Yow tuus male am na solo de. Tuus male am na solo de. Waaw kay. Laay laay la laa. Bébé Balla ak Baboy ci biir géew bi ba léegi ñu ngi lewaatoo.
Képp ku ñëw fii xam nga ne du gaaw.
Non, non, combat bi man dama yaakaaroon ne day gaaw. Ay! Laay laay la laa, Bébé Balla bët na ko. Baboy caxabal na ko. Bébé Balla nga koy yenu. Mu ngi koy yenu, dóor na ko ci suuf. Oh! Bébé Balla daan na Baboy.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Ñoom Adidas, ñoom Lasper, ñoom ñëpp a ngi fa. Maa ngi fi nag, maa ngi si làmba bi de. Maa ngi gërëm suma gaay yi nag, di leen sant bu baax. Because tey soo déggee ñu ne Munaas, écurie Bakau moo tax. Di jël nuyoo bi teg ko si mbay bi mu séddaale ko ñëpp. Dama bokk si Friends Forever. Di gërëm nag Xoreja, moom mi nga xam ne moom mooy suñ président. Ku baax la nag. Ñu ngi sàkku ñaan nag si ñëpp, bàyyuñ kenn. An tamit di oo sponsors yi. Kontaan naa si bu baax a baax. Ma ñëw fekk si xale yi nga xam ne nag dañ am yar. Wax dëgg neex Yàlla, am respect. Man moom jox nañ ma suma cër. Amul dara lu ñoo def loo xam ne, to be honest, discuss suñ koo man. So dama leen a ñaanal rek, di leen gërëm, di leen won ne kontaan naa si ñoom.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu askan bi yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si yéen. Di kontaan trop si Forever Friends.
Waaw, di wax ne jigéeni làmba daal ñëw pour bugg a tega event, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu si, parce que yombut nekk ay ndaw yoo xamante ne bugg a làmb di ko dunda ba tey ñu am ci xalaat bii nii. Waaw, di ñaan nag sponsors yi yëpp génn si, parce que wax bi moom warta mën a gudda sax, ndik daanaka Xoreja wax na yëpp daal. Waaw, di ñaanal ñëpp jaama daal. Waaw, di ñaan pour Yàlla bés bi ñu dugg si si bisimilahi rahmaani rahim, génn si si alhamdulilah. Waaw.
Di la jaajëfal lu baax a baax, di am mbégte ak kontaante ci seet si bi nga xam ne si nga ñu seet si, Forever Friend. Ñu nekk ay jigéen ñu mën góor, jigéen ñi nga xam dañuy xàcc di dóorandoo, amuñu xaar ma Yàlla. Lu métti kii métti na kale. Léegi léegi nag origaay ñu ne ko baag yi kocc yi bu ñu dajee ci teen bi rek, il faut ñoom ñëpp dañuy laxasoo ay buum. Waaye bu ñu leen tekkee, kenn ku nekk da ngay dem ak sa morom. Waaye bu ñu dellu sa terew, ñun ñooy bokkaat benn gocc bi dafa rootaat. Kon ñun amuñu xaar ma Yàlla ak kenn. Ñun neen am nañu ay mag, waaye dañuy gis ne mag yi sax dañ jël seen bopp, suufeel seen bopp, comme lu ci mel ni anti Munaas, anti Lala, anti Yaama, Faat Lo, ñeneen ak ñeneen. Waaye terewul tamit ne ay il faut mu am ay mag yu nekk si kër. Non, kooku moom dañ koo def suñu morom. Xam nga kooku, Xoreja dañ ko def suñu morom tamit, mu nekk li nga xam ne di ba ñu sosee groupe ba léegi ñaawut ci benn yoon. Comme ni ko Xoreja waxee, biñ koy sos mu ngi nekkoon on the 18 of October 2018. 2018 ci lañ ko sosoon, man Xoreja ak Baby J, Baby J bu Banjul, comme ni mu la ko waxee woon. Event champion saan boobu laa musa osa te ci la emoon. After then ki ma doon liggéeyal, maam Jibi, Xoreja, Ibu Sekk ak ñeneen, ñu ne ma comme que journaliste nga, waroo bokk ci, waroo di osa. Ma bàyyi, waaye terewut bi may ñëw ci lambi Gambia dañ ma teg ci loxo Xoreja. Jógee ci osusu natt bi ñëw ci tëggee ci tànn biir. Tey ñu toog suñu papa Fada Gilsi, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mention spéciale moom amuñu fayam. Ba ñu ko jàppee pap ba tey rëccu wuñu ko ci benn yoon. Lu tax ñu jàpp ko pap? Dëgg la, làmb ji bëri na ay kilifa, waaye dafa am lu ñu gis si moom moo tax ñu doyloo ko ba war koo tuddee, ba war a jël ñun 30 nit ñu ne ko yow yaay suñu pap. Pourtant kenn ku ne mënoon ngaa dem si diw ne ko yaay suma papa ci làmb ji, waaye dañoo booloo ñun ñëpp ñu ne Fada Gilsi mooy suñu papa. Te bis biñ ko ko joxee dafa nekk surprise si moom. Fii la woon ci néeg bii nii. Ba tey rëccu wuñu lu tax tamit ñu tee ko. Lépp lu ñuy taxaw daf fay taxaw, bëggut ñu yàq xaalis. Ma wax la loolu tey, lépp lu ñu am dafa am ci lim ñuy teg ci yoon ne lii ak lii ngeen di def seen xaalis bi. Kon kooku papa la. Di oo ñëpp nag, waagaan am na ci solo, di oo ñëpp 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 ñëpp, di wax kanku ne mu waaj, drapeau mu ngi ñëw. Dama ko Waaw.
Kanku. Kanku waajal.
Dégg moom sama mag la, sama lépp la. Waaye mu waaj ne drapeau mu ngi ñëw rek ba sa jigéen ñi la dañ di koy tuddee drapeau.
Loolu neex na.
Ah kay.
Voilà, gis nga ko, ku nekk wax na li nga xam ne moo ko dugal ci association bi. Kon jàpp naa ne ñi fowuñ foluwuñ. Réew mi lay wax ñu tàllal loxo képp koo xam ne rek bëgg nga jàppale xale jigéen ñi ngir làmb dekk ci réew mi. Boo demee Sénégal fekk fa ñoom Ndey Njaay Tyson, ay jigéen a koy jàppale, waaye ay góor a koy jàppale. Yéen ñi nga xam ne ay jigéen ngeen nekk ci réew mi, siggil leen jigéen, ngeen ñëw jàppale xale. Yéen ñi nekk ay góor, nekk borom ay association ak ñeneen ñu mën a doon te mën cee jàpp, moo xam da ngay yëngu ci làmb, moo tax xam yënguwuloo ci, ak noo ci mën a jàppee rek, ñu ngi lay oo, ndax ñii suñu jigéen lañ. Depuis ñu door di dem ci làmb ji ba léegi ñun ak ñoom la. Kon tey bu ñu demee ba ci pelu ci li nga xam ne mooy géewu làmb, kon wax dëgg Yàlla jàpp naa ne ñu ngi doolee làmb, deselatuñ làmb dara. Loolu dina ma neex lool ci kàddu yi nga xam ne ñoom Munaas yëkkati nañ ko fii, Lébu Ndooy, Maali Maram Ndooy ak Fat Sarr sama goro, ak kii moom bandi la, du ma ko wax ban heure a jot sax, waaye Yàlla baax na. Léegi nag damay bëgg Xoreja, gis nga li xale yi wax, loo ci yokk rek su ko defee ñu àndandoo maag yow tëj, incha Allah.
Waaw, sant ngërëm joxaat ko manager yi, joxaat ko promoteur yi, especially Père Mela ak Baye Biram. Père Mela, waaw, Père Mela ak Baye Biram, ma leen di jaajëfal lu bare bare, kontaan si ñoom, because daat wax dëgg ne Yàlla bàyyiwuñu benn yoon, bàyyiwuñu benn yoon. Tànn biir bu ñu fi amoon loxoom dugg na si.
Mela dafa baax.
Dafa baax, xol baax di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Di nuyu promoteur yëpp, di leen ne seen jigéen ñi, seen jabar yi ñëw nañ, ne ñu jàppale. Di nuyu Fesal, di jaajëfal maam ji bi Lamine Thiam bugg a bàyyi ba ma leen ko waxee ba tey, wax dëgg ne Yàlla every day ne ma laajte foo leen toll, si lan ngeen nekk. Waaye tamit di jaajëfal waa Gawja, Alpha Suñ président bi, di nuyu suma jëkkër Ibu Seck si biir.
Sama.
Sa jamaal.
Sama jamaal.
Ñoom ñëpp di leen ñaanal tawfeex ak jàmm ju bare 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 bare. Waaye Waagaan, dégga dégga dégga, la ñaanal jàmm ak tawfeex. Li nga bëgg sa xol yaa ko xam, Yàlla la ko Yàlla defal. Di nuyu Xadi Ñang borom moto yu paan yi. Na gaay yi waa moto bi day paan rek, waa daf dee paan rek. Di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Comme ni ko gaay yi waxee rek, ñu ngi oo sponsor yëpp. Ñu ngi ñaan ngir Yàlla, fépp fu ñu tàllal suñu loxo, li bu fa suñu enveloppe, ñu ngi laa ñaan nga jàppale ñu. Because lii su gisee ñu def ko, dëgg la, youth si bari nañ fi, waaye xale yi dañ bàyyi seen métier, bàyyi ndey, bàyyi baay. Mboor boo si waxal, lum laa dama bëgg a teral suma yaay, teral suma baay. So ñun tamit si lañ gis ne mboor yi bari nañ, waaye promoteur yu fi nekk right now mënuñoo tëgga, ñëpp mënuñoo bëre. Moo tax ñun tamit ñu dem génna bugga see bokka, te dañ bugga suñ defee exemple bi, ñeneen kuréel yu si biti dem daggi laysin ñëw bokkaat tëggaat làmb, ñu ne ñu wonaat leen yoon bi. Soo di ñaan ñu dugga see bisimilahi rahmaani rahim, jeexalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin.
Balaa ngay jeexal, yëg nga ne Balla Gaye on the 7 bi dafay bëre Gris Bordeaux?
Waaw, seetaan naa jàkkaarloo bu yàggul ni si ITV, mu nekk lu nice.
Léegi dafa am ñu ci wax, ñu ci yëkkati seen kàddu, ñu dem seetaani ko balaa ñuy tëj.
Amul benn problème, ñoo far.
Kon ñu seetaan leen te ñëw.
Waaw, Balla Gris ñu ngi koy waaj. Waaw, ñu ngi koy waaj parce que ku xam Balla xam ne champion la, du foye bés. Te jël na combat nag ba mu dalee bëre ba léegi, takk ngembam di mbapat ba léegi. Balla Gaye mi ngi soog a am combat. Bëre woon na ñoom ñaar, Balla am ndam ci kaw avertissement. Waaye Balla Gaye, man ku ma xam-xam ne dama cay jeex takk, waaye Balla ngi soog a am combat. Gris Bordeaux taxaatul ngembam. Balla Gaye bëri ci Modou Lo, bëri ci ak kii Bombardier, muy ñaari sortie, am ci ndam, am ci défaite. Gris Bordeaux ba léegi ngembam la mu tooyaloon ca contre Balla Gaye ba léegi tooyagul, woo tooyaatagut. Balla Gaye am lu mu wane woon foofu, mooy xeex ak moom, te Gris xeex lañ ko xamee woon. Ndax foofu tey ñuy wax ci làmb ñëpp dañ naan Balla dafa mën Gris ci xeex, waaye Gris mën ko ci xeex yombul. Bu dee dañuy wax làmb rek, waaw, mën xeex Gris nga mën ko ci xeex yombul. Waaye nag géew dafa am bandi, Balla bandi géew la. Soo gisee ma ne la mi ngi soog am combat, mbër boo xamante ni xool ko ci Tyson ak Mor Fadam du yomb ci Balla. Mun naa ñëw nag mu nekk loo xamante ni lu gaaw la, parce que Balla may na Gris Bordeaux 2 minutes, muy wan nit ñi ne delluwaat naa fa ma nekkoon. Balla demal entraîné ji Europe, mi ne dew ma Europe, Sénégal lay toog, li ma am fii laa ko amee. Entraîné ci école bi, contact ak nit ñi, génn Am lu bëri lu mu wax li nga xamante ni mooy ci encourage am. Te gis nga làmb ji, soo gisee ma ne dina dis ci Balla, ña yoroon Gris Bordeaux démb ak barki démb ak ña yor Gris Bordeaux tey dafa yokk, parce que dañ la ne Fass Ndakaaru, bu njëkk Fass la woon, léegi nag Fass Ndakaaru la. Te Fass Ndakaaru am na ku yor écurie bi léegi, moo yoroon Bombardier, moo yoroon Yékini. Revanche la kooku jël si ñaari yoon. Daanoon na Yékini te moo ko yoroon, mu indi Gris Bordeaux, daanoon nañ ko moom tam, day ñëw jël si revanche. Léegi waa ñoom dañuy jël si revanche ñaari yoon. Bàyyi combat bi mënta yomb ci Balla Gaye, mais nag bëri bu keeg mbaam la de.
Kan moo ëpp avantage fi mu nekk nii?
Avantage Balla bu ñëwee appliqué xeex, Gris oo ko ci xeex bi, da koy daan jël bu gaaw.
Balla koy daan.
Balla bu appliqué xeex, Gris Bordeaux uyu ko ci xeex bi, jël bu gaaw ngeen di gis.
Kuy daan sama?
Balla da ko daan jël bu gaaw. Barke Rasulaay, maa la gën a loolu. Bu fekkee appliqué na xeex, Gris oo ko ci xeex bi, mu ñëw bëreek moom, Balla bu dee bëri kenn ko daan ci bëri.
Waaw, dañuy njëkk nuyu mboolem koo xam ni yaa ngi seetaan QTV, di ñaanal borom QTV ak yi ñu fay liggéey yëpp, suñu borom yokku leen, di leen jaajëfal trop, di la sant tamit yow, ànd bi yàgg na te rafet na. Loolu ñu njëkkee, ndax bala nga ne naam na fa. Kon nag ñi ngi sant ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi am jot di seetaan télé bi, Yàlla yokku leen, defal leen tawféex. Waaw, di sant fans club yëpp rek, ndeysaan. Xam naa cër bi ñu ma jox la rek, waaye am na ñoo xam ne tam ñoom ñoo gën a ñemee mën a wax ci média, mais dañ ma ko cërale, ma jël ko rek, mais ñi ngi sant bu baax a baax a baax. Waaw, xam nga ñun Omar su amee defet, ñun fans club bi ci li ñuy gën a takku. Su amee ndam dañuy naagu. Waaw, moo tax bu amee defet rek ñun ci li ñuy gën a takku. Moom ci boppam su amee defet ci lay gën a takku, ci lay gën a xam ne li ko romboon daf koy bëgg a dabaatal. Moo tax dafay gën a góorgóorlu pour jël lim new, parce que Omar fansam moo tax muy bëri. Waaw, moo tax heure bu amee defet rek ñun dañuy kontaan. Li bukki wax ne bu xiifee day jooy, mais bu reggee day kontaan, day xam ne xiifa ci topp. Ñun dañoo kontaan. Ku war ñee ba wàcc ko, loo warati mu tuuti. Waaw, ku war ñee ba wàcc ko, loo warati mu tuuti.
Kon yéen a man Gris Bordeaux.
Dafa toll ku fukki fetal di dàkk, boo gees boo daanul, boo gis sa njaboot gis ko daanu. Jëlu Omar mënta ñàkk. Waaw, mais Gris Bordeaux kooku jaaxaluñu. Taxuñoo jóg sax. Non, taxuñoo jóg. Ku war ñee ba wàcc ko, loo warati mu tuuti. Te dañoo war ñee nag. Wallaay dañoo war ñee.
Dafa neex.
Maa ngi nuyu askan bi yëpp, di ko dalee si Mohamed Dia borom QTV. Wax dëgg Yàlla ñu ngi kontaan si moom ak ay liggéeykatam, because tey si tey QTV mun naa wax ne yu bëri Gambien si daanañ ko mun a gis, waaye tey ñu ngi koo gis wax dëgg Yàlla. Surtout nag yow Waagaan moom ak lu làmba moom, dañ laa ñaanal rek fan wu gudd ak wér gu yaram ba nga am télé yow tamit. Ñu ngi laa ñaanal loolu bu baax a baax a baax wax dëgg Yàlla. Soo kontaan nañ si teewaay bi nga teew suma kër nii pour ne yaa ngi maa ñëw interview, loolu tamit kontaan nañ ci bu baax. Wax dëgg Yàlla de, combat bi amul combat boo xam ne ni xool nañ ko, ragal nañ ko wax dëgg Yàlla. Combat bi moom Yàlla def na ñeme nañ ko bu baax. Te ñun lu ñu war a def ñun def nañ ko ba pare. Te suñ mbër mi nga xam ne ni tey moom lañ àndal ci Balla Gaye 2, ku ko xool xam ne wax dëgg Yàlla kenn du wax ne kii tirenut fu mu nekk nii. Waaw, ñun liggéey nañ, waaye moom tam liggéey na. Soo ñu ngi xaar nag ba on the 7, Yàlla nag mooy maye ndam. Ñu ngi koo ñaan ndam li Yàlla nañu ko may. Waaw, ñu ngi koo ñaan daal ndam li moom Yàlla nañu ko may.
Balla ku mu sut, ku mu tollool taxawaay moo la man.
Léegi ku mu sut nag?
Dama ne la Balla Gaye, olof bu leer laa la wax, ku mu tollool taxawaay moo la man. Yes, bu baax. Wax ma kenn nga gis Balla Gaye ku mu tollool taxawaay te du stabut la. Nga ne Balla ak Gris ñoo tolloo. Moo tax ma ne la bàyyi combat bu neex lañ jublu.
Léegi Gris bi nga xamoon démb ak barki démb, ndax Gris boobu yaakaar nga ne dina ñëw?
Xam nga Gris dañ foo ne mag la. Gris tey la gën a agressif. Gris tey la yaram bi gën a nooy, parce que soo xoolee Gris dafa mel ni ku wàññi poids, dafa wàññi poids. Pour lan? Yaram bi gën a flexible dem pour mën a dem. Pour xeex. Koo la hee Gris bu suulee tànkam raak ba raak ak Balla, waa mbokk Balla yi da am musiba. Barke Rasul, bu suulee tànkam gàllaa jàpp ko, dara jàpp ko, bu raagee ak Balla, Balla joxe, Balla jébbalu. Olof bu leer laa la wax.
Ndax moo dàq xeex ci làmb?
Ma ne la bu suulee tànkam raag ak Balla, Balla jébbalu.
Kon yow da nga koy digal pour mu xeex ak
Man de bu dee man la, damay taxaw ak taxaw, déplacement bi sax bu mu bari. Léewtoo benn ñaar ma jam tap. Parce que droite bu muy jiital, loxo ba mooy nekk ci kanam, léewtoo benn ñaar, loxo boobu laa lay jam taf, parce que doo mën a ñëw. Doo mën a ñëw parce que bu fekkee ne beneen bi nga indi mën na laa bët, mais bi nga jiital, tànk bi nga jiital, nga jël loxo boobu di ko ko xeexee, du ñëw.
Soq looloo ko rey. Soq looloo ko rey. Dafa foog ne fële kii fële lay xeexee, mu jox loxo bu mu ko jox, tànk bu mu ko jox, loxo boobu la koy jox. Su bëree kii rek mu dóor ko, su bëggee kii rek mu dóor, bu yàggee foo jëm.
Da ngay màmm ñëw rek.
Da ngay soo màmmee ñëw ñu ma xajal la yoon.
Nga dem xalam.
Te Gris doful bay màmm de, parce que màmmoon na ci Bombardier ci Yékini, ñu xajal ko yoon mu rëpp. Damay ragal combat bi jeexee ci quatre appuis.
Waaw, Omar nag li ma gën a neex si moom mooy bu ñëwee ba ci fans yi, bés nopp bi ñu yuuxu ko Balla Gaye. Boobu dafa am fu nu may def quoi. Vraiment loolu moom ma gën a neex si Omar. Waaw, su yuuxu ba gars yi naan Balla Gaye, loolu moom damay doxantu ci mbedd sax di ko wéyantu. Yàlla xam ne li may waxal nii dafa am lu may def quoi. Mais du bëreem du dara, parce que ndam suñu borom moo koy jox ko ko soob. Xam nga ñun lu ñuy jiitu rek, ñu jiitu ne ndam li mën nañ ko am ko mën nañ ñaan, mais suñu borom moo koy dogal. Balla Gaye ràññee ay fans moo tax bala ñoo dem dañuy utal appartement bu ñuy nekk, kër gu ñuy nekk, boo xamante ni kenn ku ne da ngay nekk fu baax. Billaay wallaay taalaay, Omar jaral ma fen. Xam nga ñun dañ koo miin ba duñ ko wooyee Balla Gaye, Omar lañ koy wooyee. Waaw, ñun nag moom benn lañ, amuñ distance.
Non, yàlla nañu yàlla bu ñu cat jàpp ba combat bu jot waakaan, loolu rek la ñuy ñaan.
Ku la xam xam la ak Boy Niang ak Balla Gaye war a bëri, bu boobaa nooy def?
Damay dëggal papa dëggal. Déedéet, moom wax dëgg wax na ma ko, na ma man maa la bëggal suma bopp. Waaw, waaye yow yaa bëggal sa bopp Balla Gaye. Ma ne ko jërëjëf ba nga xamee loolu. Dëgg la, Boy Niang képp ku muy bëreel te du waa du kër papa Double Less moom lay support, because nit ki su la ngëbee yow tum foog nga ngëb ko. Boy Niang lu mu xat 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 ak lu mu yàkkamti yàkkamti, su egsee Gambia fii dina ñëw ba suma saal bi fii nii, ak lu mu xat xat nag dina egsi suma saal bi fii nii nuyu suma. Looloo tax man dama ko dee wax na ko comme que fekk yaa ngi am combat te dugguloo suñ kër, combat ba munti am la, dama la ñaanal yàlla nga ko am. Waaw, loolu moom leer na. Waaw, moom leer na ko sax. Moom loolu moom déedéet, moom loolu moom leer na ko wax dëgg yàlla, te loolu nangul na ma ko. Waaw, loolu moom nangul na ma ko.
Balla Gaye ci kan la jógee? Ci Bombardier. Balaa moo am Bombardier, Modou Lo la bëreel. Balaa moo am Modou Lo, Gris Bordeaux la bëreeloon. Waaye Balla Gaye ba moo jëlee roi des arènes ak ni mu ko ñàkkee, ni mu ko tegalee woon, noonu la ko tegalee waat ba ci Bombardier la yàqule. Mu ñëwaat dugaat Fass, na waa Fass bàyyi xel. Dox du bàyyi yoonam. Ay mag lañ nag. Waaw, parce que ay mag lañ, waaye yor nañ ay xale yi xarañ, ci seen loxo lañ ko teg. Maa ngi ci nuyuwaale sax ki nga xamante ni mooy Fafa Cissé, président fans club bi, Modou Wan, ñoom Cheikh Sy ak jigéen képp ku nekk ci fans club Balla Gaye 2, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal te naan la fi ngeen jàpp foofu la. Nu ñu leen ko santee ak nu ñu leen ko joxee rafet na, te yéen a ngi koo doxal doxalin bu rafet. Maa ngi ci groupe bi, maa ngi déglu waxtaan bi. Amuñu nag benn xarma yàlla, ñun ñëpp wax dëgg yàlla benn xàcc la ñuy xàcc, benn dóor la ñuy dóorandoo. Te Balla Gaye moom saa buy bëre ku soxorul ku ne xam na ne saa bu fans club bu benn bu dee benn nit a fi jóge yor drapeau Gambie dem fa, Balla dina déplacé wu fu mu ne ñëw ba ci drapeau Gambie fu mu nekk, yëngal ko ba mu yëngu soo ko delluwaat.
Bu amul combat soo demee ñoom lama ñi nga xam ne dañu fay géej dañ koy fekk ci biti muy def lido. Man dafa dem ba léegi damaa bëgg lido ndax Omar sax te bëgguma ko woon. Waaw, nga dafay fekk muy lido def yeneen ak yeneen parce que amul, mais su amee combat dafay respecté combat ba bu daanoo sooy doo ko jéppi. Waaw, loolu la quoi, maanaam dafay respecté ba bu daanoo doo ko jéppi, te loolu la sportif di mel. Omar moom buy wàcc ci combat, combat bi jege si dañuy wax fans club yëpp ñu préparé wu, ñu ut ay bis pour dem. Dafa des nag jamono bi ñu nekk nii jamono nawet la, te ñu bëri am na ci ñoo bëri fan club dem nañ ci tool yi bay, am na ñoo xam ne ñu ngi fii seen loxo mën a diis, waaye ñu ngi oo képp koo xam ne fans Balla Gaye ñu duñ boddi kenn, ndax kuy oote doo boddi képp ku ñëw. Liñ ci soxla daal mooy respect, parce que fu mbooloo lañ am foog respect am. Maa leen sant, muy président Fafa, muy Modou Faye, muy Tafa Ndoye ak ñëpp, rawat na One Love Family nga xam ne Fall Fafa moo ko créé ci biir fans club bi. Xale yi jigéen ñi gën a bëggante di dem lante dikkalante. Di leen sant yéen tamit, di sant mboolem kuy supporter Balla Gaye, ñoom Jibel ñu leen sant bu baax, ñi nga xam ne ñi ngi jàppale Balla Gaye suñu amee combat, ñoom kii Sadio, ñëpp ñu ngi leen di jàpp, ñu ngi jàppale Balla Gaye. Combat Balla Gaye am, ñi fi nekk ñëpp dañuy jàppale Balla Gaye, supporter Balla Gaye. Loolu ñu ak ñoom ala ñëpp daal ñu leen sant di leen gërëm. Booy yi jëflante ñoom ñoo leen gën a xam ci côté boobu, waaye képp koo xam jël nga sa dërëm jox ko fans club Balla Gaye pour ñu jàppale ko, maa lay sant man Cheikh Omar Sy mi nga xam ne maa gën a xeebu ci fans club bi ñu jox ma cër boobu.
Di nuyu Sool bu baax. Sool Baye Fall ku bëgg Balla Gaye la. Waaw, ku bëgg Balla Gaye la. Di nuyu tamit Cheikh Sey, ku bëgg Balla Gaye la. Di nuyu tamit Kab, Ku bëgg Balla Gaye la. Mais Baye, li may wax nii dama bëgg nga jàllale ko. Képp ku nekk Bundung, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, te naan Bundung yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na fi jàmm sax. El biir bu rëy, maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di la ziar bu baax a baax a baax a baax.
Xam nga Waagaan, doomi aadama amul lu dul yëg-yëg. Doomi aadama amul lu dul yëg-yëg. Man dama day wax na la nga yëg ma moo gën sax everyday nga may may. Man yëg mooy yëpp. Ñoom dañ ma yëg, dafa lu ma leen dara. Ñaata kër la ñuy romb Serekunda ba fii nii si man, yaakaar lañ am si man, te yaakaar boobu Yàlla bu mu tas suma diggante ak ñoom. Yàlla mun na ñoom lu ñuy dellu, Yàlla mun naa def bañ am seen boos bopp, boos boo xam ne ni subaa la dem ñu dugg si dem, kenn du leen fay ko boos. Loolu yëpp Yàlla mun na ko, te yéene naa leen ko pour Yàlla may leen ko. Ñoom man mënu ma leen a fay Waagaan, mënu ma leen a fay.
Ana Baye Jibel ci lambi Gambia?
Waaw, lambi Gambia Waagaan, soo ma ci laajee dinaa si kontaan pour ma ko si torop. Suñ amoon ñu mel ni yow, ñu bëri ñu mel ni yow, lambi Gambia dina gën a dem si kanam. Ñun promoteur yi luñ dee jooy mu nekk di sponsor. Sponsor bi dafa am lu moo gis si yow ba tax mu nangu laa sponsor. Su ma lii laay jaay, su fekkee ne su ma la sponsor, su ma lii mun la ma koo génne si media bi, ñu gis ko ñëw jënd ko, ndax Waagaan ndax dina la mun a sponsor? Waaye man dama dee ñaan ne compagnie yu mag yu nekk si dëkk bi neen jàppale promoteur yu nekk Gambia, nañ ñu jàppale. Suñu jàppale làmb dina dem. Te dama ko wax waxaat ko, suñ mbër itam nañ leen di jàppale ñu traîner di ñëw. Loolu tim dafa am solo si ñun trop. Waaye suñ mbëri suñ leen naree bàyyi nii rek, demuñ traîner di ñëw, suñ làmb ji dafaa gën a dellu gannaaw rek. Su moyee QTV, ban télé mooy teg làmba? Su mooy yéen ni ngeen see doxee affaire làmba yi, yéen télé du ko dee doxee. Waaye su fekkee ne nag télé yëpp ñu ngi doxee comme noonu, Yàlla dinañu dimbale fu mu nekk nii. Sponsor yi dinañ ñemee ñëw, suñ ñëwee, compagnie yi dinañ ñemee ñëw pour jàpp si. Suñ si jàppee, ñun tam ñu mën a fay kase yu baax, mbëri di si mën a dem traîner, mbëri mun see jënd kër, mun see jënd moto, mun see yóbbu seen yaay Màkka, mun see yóbbu seen papa Màkka. Mbëri tim koo si wax mu ne dama bëgg a yóbbu suma yaay Màkka, dama bëgg a yóbbu suma baay Màkka. Man tim maa ngi leen a ñaan compagnie yi nañ ñëw jàppale ñu, ñun ñu mën a dimbale xale yi, xale yi mun a am seen teraanga ñoom tim. Sénégal loolu rek moo fi nekk Waagaan. Waaw, xam nga, bu gars yi ñëwee dama interview, dama leen wax na leen du ma si, xam nga yëfi media la, du ma si mun a wax, because suma naataangoo di promoteur Champion Sound, di suma broda, di suma yëpp, mu ngi si koom di dox. Understand? Maa ngi ko ñaanal lu moo dox si diggante Xoyantaan ak Leket, yal na ko Yàlla sottal. Suñ demee ne nag ba gis na nag diggante boobu noonu xañ na demut, man mun naa ci dugal suma loxo. Waaye nag right now nii du ma si mun a dugal suma loxo. Waaye nag su Champion Sound toogee na ma raka combat bi de léegi pare naa si, léegi waxataana la gars yi, su boobaa man tam dinaa waxtaan ak ñoom, because ñun ak Champion Sound yëpp ñoo bokk, ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Te bugguma ñuy mbëkkante ñunu neen, te ñoo fi bokk nekk. Te Champion Sound wax dëgg Yàlla bagaasam daf ma de wax ne lii ngaa fay, ma ne ko fay ma loolu, lii laay fay. Maa ngi ko gërëm, maa ngi ko gërëm di ko sant moom tamit. Wax dëgg Yàlla, mbëri Gambia dañ ma yaakaar Waagaan. Te bala maa demee di fay mbëri Sénégal bi leen ni le xaalis bu bëri, ma fay ko mbër bi nga xam ne nii maak moom ñooy eewoo fi. Waxuma ko ne damaa xaajale de, waaye ñun tam dañ bëgg suñu làmb ji mu dem si kanam. Xoyantaan su moyee Double Tyson am na ñu fi mun a bëreel. Leket su moyee Double Tyson am na ñu fi mën a bëreel. Keneen ak keneen noonu, France noonu. Léegi bala maa fayee keneen mu bëree, wax dëgg Yàlla am na ñu ma ko mun a tegal fii ñu bëree ko. Waxuma ko nag ne dama ne mbëri Sénégal yi du ma leen tëggal, déedéet. Xam nga waxi media la, waaye moo tax, waaw, moo tax ma ne léegi man balaa maa fayee mbëri Sénégal bi, xaaral bi mbëri Gambie yi jeex ba pare, ma doog a ooda mbër Sénégal mu ñëw bëree si Gambie. Because ñun soo cegee suñ mbër yu mag yi fii nii, su moyee Xoyantaan, bëriwul ñu si ñu jëlee fii ooda fii ñu dem Sénégal bëree ji. Mais nam Xoyantaan la ak Kunta Kinte. Kunta Kinte keñ la woon?
Bébé Xarañ moom mu fa dem benn yoon, bii moo nekk ñaareel yoon. Waaw, ak Building. Building moom daanaka décision combat bi yëpp fa la ko bëree. Waaye nag ñun suñ làmbi Gambie fu mu toll nii dafa war a toll ne ñun dañ war a jël suñ catégorie gi ñun tim ñu try nuñ leen génnee ba ñoom tim ñu mel ni ay ñoom Balla Gaye di dem outside di ñëw di du bëre. Maa yaakaar ne suñu Yàlla mayee fekkee ak jàmm, balaa ñuy waxee ne season bi taxaw na, dinaa la woon na la Waagaan kaay nga ñëw toog suma saal, ma ne la diw ak diw noo ko gisee, diw ak diw noo ko gisee, because yàgg naa taxawal combat laaj la yow. Du na li nga toog nii de, yàgg naa taxawal combat laaj la ne la combat bi noo ko gisee, nga ne ma combat bi de bàyyi jibel baax na, man la kon bisimilah. Te sargal NPP moom wax dëgg Yàlla bëgg naa ñu jublu si te déet yaa ko moom, boobu moom yaa ko moom. Waaw, boobu moom yaa ko moom. Kontaan nañ si yow bu baax a baax a baax Waagaan, kontaan nañ si yow bu baax ak sa ay délégation. Déedéet, ñun non dañ far. Waaw, because man ak moom dañ jaxasoo woon, ñu ñëw gën a jaxasoowaat because mu ñëw ekkati doomam may ma. Kon dafa mel ni fu mu nekk nii man ak Waagaan si famille bi, benn famille lañ bokk man ak moom wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi leen a gërëm yéen ñëpp, yéen ñu ànd ak caméraman beeg, xam nga Mor Faye sa Ousmane, ñoom ñëpp maa ngi leen a nuyu te di leen ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, di leen ñaanal yéen, yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla na la ko suñu borom may si barke Sëñ Habib.
Mu ngi noonu, gis ngeen ko, Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux on the 7 du yomb. Am na ñu fiy jógee pour mën a dem Sénégal ngir fekkee ji làmb, te yàgg naa am. Modou Lo buy bëree am na ñu fiy jógee, Eumeu Sène buy bëree am na ñu fiy jógee, Balla Gaye buy bëree am na ñu fiy jógee. Kon ñu ngi leen di yëgal ne gis nga kàddu yi fi jóg yëpp mooy ñu ngi waajal combat bi, te ñu ngi ñaan ñiy dem ñu ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm ba ñu egg ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Képp ku Yàlla may ndam ñu xam ne sport la, te sport nii rek la. Boo ñëwee ci réew fi am na bëri Balla yu bëri yu fi nekk yoo xam ne Balla Gaye rek lañ bëgg, ak ñi nga xam ne sax du ñuy bëree. Kon tey ñoom am na luñ participé ci làmbi Gambia, parce que tax na xale yu bëri bëgg làmb. Waaye tamit Eumeu Sène noonu la fi bëree ay soppe, ay soppe ñu bëri Eumeu Sène lañ tudd, kon moom am na lu mu yokk. Ñu bëri ay Modou Lo lañ tudd, am na lu mu yokk. Kon ñooñu dañoo am part de responsabilité ci suñu làmbi réew. Moo tax bu ñu def programme bi bëre bi, ñoom itamit ñuy am event bu toll nii, wax dëgg Yàlla yoon la ñu wan leen fi mbir mi toll. Te ñii ñooy ñi nga xamante ni ñooy waaj ngir dem Sénégal fekkee ji làmb ju mag jooju. Xoroja, kontaan naa trop, lii la ñu waxtu mayoon ngir ñu àndandoo ak yéen tey. Gis nga ko, tey maak ñoom la woon, ñoo indondoo pour waxtaane event yi, te noonu laa koy toppee maak ñoom ba bisu làmb ja. Du ma mayee dara, lépp luy promotion rek QTV pare na pour jàppale xale yi. Waaye ñoom Mouhamed Dia, loolu wax bu yàqu la, ndax moom dafa bëgg ndaw luy góorgóorlu, te maa ngi leen di assoné bis bi bisam la, dina ci jàpp incha Allah. Loolu lu leer la. Ay ca Xoroja ñu tëj.
Loolu neex naa dégg, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Waaye ba tey comme ni ñu ko waxee, di jaajëfal tamit PGC, di am mbégte ak kontaante, leeral.com, su lay Baay Faal, Yàlla ko jàmmam yàgg, pencum lambi Gambia, ñu daal di am Lamine, moom itam di ko jaajëfal lu bare bari, fesal lambi Gambia, di leen ñaanal jàmm, suñu làmba. Waaw, suñu lambi Gambia, ñoom ñëpp ñu leen ak leeral.com, ñoom ñëpp di leen si jaajëfal lu bare bare. Waaye tam di jaajëfal Thiam ak Sport Council be yëpp, ñoom ñu dem, ñoom Abulo, ñoom Marcel Mendy, ñoom ñëpp di am mbégte ak kontaan, because ñun ñooñu suñ ñëwee si làmb, dalal bu ñu leen di dalal rek, ñun dañ dee am kontaan. Parce que tey di nga dalal nit rek, parce que especially Abulo su dugga see da nga dégg mu ne ma fan laay toog, parce que moom xam na ne moom am na toogum boo xam ne man dem naa ba xam ko. Soo su ñëwee loolu rek mbégte ak kontaan la. Di leen jaajëfal lu bari, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, ñu fekk ko jàmm.
Médi gi bu leen ñaanal de ñooñu.
Boo yooyu ñoom Adou Boy Njawara.
Wuñ fa la mooy jàpp ay bëñ yu yànq ak di buddi ay bëñ di ay nopp ak.
Ñooñu ay deret rek. Di nuyu ref yi ne leen tamit kaa bi tam ñu wàññi ko. Ñu wàññi kaa bi.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Waagaan, yow comme ni ma la ko waxee rek, di gërëm ñëpp, sant ñëpp, aw ma kenn ku may wax, waaye tamit di ñaanal ñëpp.
Waaw, di ñaanal aji juuti ñu si fete seen kaw, ñu fi des nekk si kër yi, lopitaan yi, Yàlla def la ñu jugaat delluwaat, Yàlla poosal, feesal poos yi daal. Waaw, baax na si daal. Képp ku génn daal téye sa baag uti liggéey, Yàlla defal barke nga delluwaat. Kontaan naa.
Kontaan naa ci.
Maa gën a kontaan.
Xam nga ne event bi sama bos la.
Si yow yëpp.
Du ma la ko bàyyi. Yow. Mu ngoog, jërëjëf mbokk yi, ñu gërëm leen, sant leen. Tey am nañu mbégte bu baax a baax ngir toog ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Friends Forever wala Forever Friends, bu mu ci mën a doon. Kontaan nañu ngir waxtaan ak ñoom. Nee naa leen man dañ ma yokk fit, yokk ma doole, yokk ma it bëgg-bëgg ci làmb. Nee naa leen lu waay mënta def amul, xanaa loo bëggut a def wala loo fasowul a def. Ñoom nag am nañ gëm-gëmu ne event bi mooy dàq ci event bu fi mos a jaar, te loolu mooy am. Bu kenn bàyyee mbir mi sa bopp nag, ñëpp jël mbir mi def ko seen jëfi bopp. Moo tax bi ma ko yëgee, aw ma dara lu may xaar lu dul ñëw ànd ak ñoom di leen dooleel ba bis ba. Maa ngi gërëm mboolem ku doon seetaan programme bi, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di wax ne bu kenn xaar kenn, na ñëpp ñëw jàpp ci. Sponsor yi fu ñu mën a jaar dinañ ñëw. Man xam ngeen ne man su ma jógee rek gaa yi ñëw, te incha Allah dinaa indi sponsor yi ñu jàppale suñu jigéen. Loolu lañ ci war a am. Ñuy kontaan ci mboolem réew mi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Ibou Seck sama xarit, di ko ñaanal jàmm, sama jamaale, bàyyi bu yow kon yow daal moom ngi noonu rek, Yàlla baax na. Di kontaan ci ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam bu baax a baax, di gërëm Mamad Faye mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi, di ko ñaanal jàmm bu baax ci liggéey bu rafet bi, di jaajëfal Kul ji mi jàppoon ci editing bi ak nga xam ne mooy Adou Boy, di jaajëfal Baye Ousmane mi nga xam ne moo ñu indi tey, Ousmane Ndiaye, Ndiaye Jaata. Tey dama la fay may seet, dégg nga, ah bon nga.
Te bés ba sax damay oxy suma jànq.
Da ngay oxy.
Jànq dama di oxy.
Ku ci génn rek.
Ku ci génn rek dem.
Ayca, di jaajëfal gars yi ma fekk yëpp, ñoom Munaas, ku wax Munaas wax làmb, ñu ngi koy gërëm, Lébu Ndoy, anti Lalla, ñu ngi lay gërëm, Fat Sarr, kontaan nañ ci yaay ji, di nuyu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ñu doon seetaan. Ñoom Medix maa ngi leen di gërëm, ñoom Ami Seck ak gars yooyu, waaw, maa ngi mënu ca ñàkk, ñoom Njawara Adou Boy, kontaan naa ci ñoom baax a baax. Yow Xoroja, maa ngi lay gërëm, dama laa nawloo, barki Alxuraan, dama laa nawloo. Mosuma gis Xoroja gis kanam bu ma xamul, te at yi ma ko xam ak a yàgg, mosuma gis Xoroja xàmmeewu ma ko, mosuma dégg mu wax lu ñaaw, mosuma gis mu nekk fu ñaaw, mosuma gis muy dox lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, jigéen joo xam ne la, jigéen ju ñëpp war a roy la. Xoroja baax na, woyof na, yaatu na, foo ko gis ba ñi ngay njëkk a gis, te it foo ko fekk day góorgóorlu. Loolu nag wax dëgg Yàlla, jigéen ju ko mel dañ lay fonk. Man dama koo fonk, dama koo nawloo, doxul ci daray caaxaan. Foo ko fekk rek, wax dëgg Yàlla, day daan dooleem, ànd ak fulla ak fayda ju mat sëkk. Kon képp ko ànd ak moom, noonu laa jàpp ne noonu nga mel. Mbokk yi, gërëm leen, sant leen, jox leen dox daje incha Allah ba beneen dimanche wala àllarba fii ci QTV. Nii rek lay demee.
Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay doole yi bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Bëre leen nooy bëre leen, laale mbaaxu góor la. Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali.